Comme nee na Cheikh nee na aw ma ci sikki sàkk ndax maa ko déggee ci yonente bi. Waa ji lu tax mu indi lii, mu indiwaat lii, lu ci dolleeku mooy Cheikh nee na moo ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko ko. Naam, comme mooy sos bi, nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam la dégg, comme nekkul gént, dafa ñëw ci moom ak jëmmam. Cheikh nee na yonente bi moo ñëw ci moom ak jëmmam, jóge Madina ñëw ba Maroc, wax ko lii ñu fi wax yépp, juróom-ñett sos yi yépp, mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax muy dégg, nekkul nelaw. Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne: man de maay ki nga xamante ni anamu sax ci kaw laa anal xutbul maktuum, maay xutbu. Xutbu mooy ki nga xam dafa àgg ci Yàlla ba plafonné. Mu ne maay xutbu bu gën a mag bi nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ma nëbb ca moom, moo ma làq ca moom. Maanaam mboolee mi xutbu yi, lépp loo xam ne Yàlla moo ko sàkk ci nit ñu baax ñi, mu ne ba ci malaaka yi, ba ci yonente yi, man maa leen gën, ba mu des nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen Cheikh lu wax? Nee na mboolee mi malaaka yu baax yeeg nit ñu baax ñeeg yonente yu baax yépp, Cheikh, Yàlla fu mu ko làq, làqu leen fa, mu def exception yonente bi kese. Comme Cheikh nee na moom moo gën mboolem yonente yi, moo gën mboolem malaaka yi, moo gën mboolem nit ñi, ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme Cheikh nee na moo gën yonente Yàlla Nuux, moo gën yonente Yàlla Daawuda, moo gën Ibrahim, moo gën Moussa, moo gën Isa, moo gën Jibril, moo gën Israfil, moo gën Mikail, moo gën Aboubacar, moo gën Umar, moo gën Ousmane, moo gën Ali, moo gën Talha, moo gën Bilal, moo gën Muawiya, moo gën Hasan, moo gën Xuseyn, moo gën Aïcha, moo gën Khadija. Cheikh nee na yonente bi moo ma ne, déglu leen de, ba tey yàqazatan la laa manaama, dëggantaan la, du ay gént. Ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ne: yow Cheikh, yow Cheikh, yow bind laa leen tegal nag, delloo leen fa ko Cheikh waxee nag, du lu may wax. Mu ne ko: yow Cheikh de, yow yaa gën fu la Yàlla làq, làqu fa kenn, maanaam yow yaa gën mboole bi nit ñu baax ñi, malaaka yeeg yonente yeeg nit ñu baax yépp yaa leen gën, ba mu des yonente bi. Comme Cheikh nee na moo gën mboolem yonente yi à part Muhammad. Loolu li war a di ay neer la, ay sos la, ay nar la. Yàlla moo ne ba mu limee yonente yi, mu ne: wa kullan faddalna ala alaalamin, yonente yi ñoo leen gënale ci mboolee mi nit ñi. Loolu leer na am, yonente yi ñoo leen gënale ci mboolee mi nit ñi. Ñaareel bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ku gën ci xeet bi, dafa ne Abu Bakar. Yonent salaam nee na: xayru naasi qarni, ña gën ci nit ñi ci sama jamono mooy samay saxaaba. Cheikh, yonente bi nee na la ña gën ci xeetam mooy ay saxaabaam. Comme Cheikh, yonente bi naka lay waxee di waxaat? Comme nee nga yonente bi day contradiction. Cheikh, yonente bi naka lay waxee, Alxuraan naka lay waxee ni yonente yi ñoo gën ñëpp, ku dul yonente, yonente moo la gën? Mu ne: wa kullan faddalna ala alaalamin. Cheikh nee na nag moom Yàlla fa mu ko teg ne ko Yàlla bëggee, bëggeewu ko benn yonente, bëggeewu ko malaaka, exception daal yonente bi daal la def exception. Cheikh, loolu amul, du dëgg. Alquran moo la weddi. Alquran ba mu limee yonente yi dafa ne: wa kullan faddalna ala alaalamin, yonente yi ñoo gën keneen ku dul yonente. Ñaareel bi, nee nga mboole mi nit ñi yaa leen gën, ñu dul yonente yaa leen gën. Cheikh, du dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu gën ci sama xeet, xeetu Muhammad, mu ne xayru naasi qarni, ñu si gën mooy samay saxaaba. Comme Cheikh, yonente bi nee na la saxaaba yi ñoo la gën. Comme Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax waxeet, te yonente bi du wax waxeet. Yonente bi waxam benn la. Yonente bi du kuy wax waxeet. Yonente bi day wax waxaat, day confirmer, waaye nekkul kuy wax waxeet, day wax waxaat. Comme Cheikh, yonente bi sallallahu alayhi wasallam weddi na la. Mais comme lii mooy juróom-ñeenteelu fen wala sos bi nga xam ni Cheikh sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne: yow Yàlla yaa ko gënal mboolee mi yonente yi ak mboolee mi malaaka yi ak mboolee mi nit ñu baax ñi, ba mu des yonente bi. Comme loolu lu koy weddi mooy aaya bi ñu wax ak xadis bi ñu wax léegi-léegi. Ok, Cheikh nee na Moom maqaama ba mu am ca Yàlla ak ci àllaaxira, maqaama ba mu am ca Yàlla àllaaxira, mu ne amul kenn ku fa àgg ci ay awliya, ci ay nit yu baax. Mu ne jegewuñ ko sax. Mu ne nit ñu baax yi, Cheikh ne nit ñu baax ñi jegewuñ ko. Mu ne du ku ndaw ci nit ñu baax ñi, du ku mag ci nit ñu baax ñi. Cheikh nee na wa anna jamia al awliyaai min asri saxaabati ila nafxi fi suuri laysa fihim man yasilu maqaamana wala yuqaaribuhu. Juba noo sant bu la welee. Cheikh nee na ñun suñu maqaama ba am kenn ku fa àgg ci nit ñu baax ñi. Mu ne waxuma la nit ku baax ku ndaw wala ku mag. Mu ne mboolee mi nit ñu baax ñi tàmbalee ca saxaaba yi. Non, Cheikh yabaate na. Mu ne mbooleem nit ñu baax ñi tàmbalee ca saxaaba yi ba keroog ñuy ëf bult ba keroog yowmal qiyaam, balaaka bi di ëf bult bi. Mu ne amul kenn kuy àgg suñu maqaama wala mu koy jege. Mu ne lii nag ma wax leen nii, lii ma leen wax dama ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk lu dëggu. Dégg ngeen Cheikh lu wax bi mooy fukkeelu sos bi. Ah, Cheikh nee na mboole mi nit ñu baax ñi moo leen gën, mboole mi saxaaba yi moo leen gën. Nee na àllaaxira maqaama ba mu àgg amul benn saxaaba bu fa àgg. Du maqaamay aljanna de, mun naa nangu nag maqaama safara moom peut-être, waaye du maqaamay aljanna de. Comme Cheikh weddi na lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni saxaaba yi ñoo ko gën, Aboubacar moo ko gën, Umar moo ko gën, Ali moo ko gën, Osman moo ko gën. Yonente ba mu faatoo waxul da ngeen tënku ci Cheikh de, dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin almahdiyin, topp leen sama sunna, sunna ñeenti xalifa yi, Aboubacar, Umar, Osman, Ali. Yonente sallallahu alayhi wasallam ni xayru naasi qarni, ñu gën ci man, ñu gën ci sama xeet mooy saxaaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bu leer, aaya alquran ñëw, siraat allazina an'amta alayhim, an'amta alayhim mooy min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Nabiyin ñoom ñoo ñuy jiitu aljanna, siddiqin ñu firee ko saxaaba yi, ak shuhada ak ñu dee ci yoonu Yàlla. Cheikh mii nga xam ne daa indi jaamu Yàlla bu bees sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na moom maqaamaam fu mu àgg kenn àggu fa. Ana preuve Cheikh? Cheikh sa lii nga wax, koo xam ni moo gën saxaaba yi, moo gën yonente yi, moo gën malaaka yi, waa loolu fan lañ ko mën a fekk? Nee na moom loolu ngëneelu Yàlla la daal, Yàlla moo ko jox. Nee na yonente bi moo ñëw wax ko ko. Mu ne suñu place de fu mu àgg àllaaxira, mu ne saxaaba àggu fa ba keroog ñuy wëf bultu bi. Nee na ba keroog yowmal qiyaam di taxaw amul kenn ku mën a àgg maqaamaam moom Cheikh. Suufiyat ku la dàq tagg sa bopp rek moom la ñuy gën a topp. Cheikh Yàlla nee na falaa tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp. Est-ce que mos ngeen dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam man sama maqaama moo gën a rëy maqaama yonente yépp? Yonent sallallahu la wax laa tuxayyiruuni ala Muusa, bu leen ma gënale ak Muusa. Yonent sallallahu loolu la wax laa tuxayyiruuni ala Muusa, ci beneen riwaaya ala Yunus Ibnu Matta, bu leen ma gënale ci Yunus, bu leen ne maa gën Yunus. Ànd ak loolu yonent bi sallallahu xam na ni moo gën Yunus, mais nee na bu leen ma gënale ak Yunus. Cheikh moom day taxaw ne moom moo gën ñëpp, moom di ko wax nii. Cheikh fan nga teg ne yaa gën saxaaba yi? Tricage. Nee na yonente bi moo jógee bàmmeelam ba ca Madina ñëw ba ca Màkka fekk ma fa jox ma ko. Tijaan yi fii lañu basé seen diine. Tijaan yi fii tijaan yi lii mooy seen diine. Tijaan yi ka ñuy dellu kii la wax loo xam ne amul benn preuve, amul fenn fu mu wekku lu dul daal diw nee na yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi fi lu leer ne anaa hal alaa hal ballaxtu, xanaa du diine ji mat na, xanaa du jottali naa, xanaa du mat na. Saxaaba yi da ko waa diine ji de mat na. Yàlla mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey diine ji mat na sëkk. Ñu toog ba dixième siècle benn waay ñëw bugg ñoo forcé ni moom yonente bi jóge na bàmmeelam Madina ñëw na Maroc Faas fekk ko fa ne ko yow yaa gën mboolem nit ñi, yaa gën saxaaba yi ba keroog àdduna di tukki, képp kuy taxaw ci nit yow yaa ko gën. Cheikh wax lii, sosuñu dara, lépp lu ñu leen wax mu ngi nii Jawaahirul Maani, ñun dañuy firi rek. Waaw, su ma waree dem prison, yow mi bind da ngay dem prison, borom téere bi war a dem prison.
Seen prison, seen prison, seen prison, seen prison ñallaxaan yooyu, seen prison yoo xam lu waaye neex def, seen prison yomb yooyu ba sëqatee tëj la, loolu Sénégal la yem. Kon gis ngeen kàcc bu rëy bi nga xam ne da koo sosal yonente bi, da yonente bi salaa sallam moo ko wax. Yonente saa du wax waxeet, yonente bi salaa sallam du wax waxeet. Yonente bi mënul wax ni saxaaba yi ñoo gën sama xeet, tourné dem ci benn cheikh ne ko yaa gën saxaaba yi. Yonente bi mënul wax ni Aboubacar, Omar, Ousmane ñoo gën sama xeet, tourné dem gis benn waay ne ko noonu yow yaa gën ci xeet bi. Yonente bi du wax waxeet. Te ñaareel mooy cheikh, yonente bi moo la ana preuve. Dafa yomb trop. Man damay yeew rek ma ne yonente bi gis naa ko, wax na ma. El cheikh nee na gis na yonente bi. Te pourtant ñoom Matar Sarr fii lañu génn ne day fen, waxul dëgg, kàcc kat la, nangam nangam. Ah, Matar Sarr, el cheikh la mu wax ak cheikh la mooy différence bi? Cheikh daa xëy rek na yonente bi feeñu na ma. Cheikh waxul feeñu sax, cheikh gis, cheikh gis dëggantaan la wax. El cheikh boobu sénégalais la ne man it yonente bi feeñu na ma, ngeen ne waxul dëgg, mais cheikh moom naar la quoi, naar la, moo tax ngeen ne moom wax na dëgg. Te boo leen jógee dañuy accuser de ñun naar la ñuy topp, te yéen naar ngeen gën a gëm ko nit ku ñuul. Yéen naar ngeen gën a gëm ko nit ku ñuul. El cheikh nit ku ñuul la, nee na yonente bi salaa salaam moo ko feeñu. Yéen ñëpp ngeen génn taal seeni micro, day fen. Ah, cheikh moom ne yonente bi salaa salaam dafa jóge Madina ñëw feeñu ko, ngeen ne la mu wax dëgg la. Tijaan yi kii lañu basé wu seen diina, kii